Ndiassane daal dinañu amal, comme ni ñu ko baaxoo di amalee at mu jot, gàmmuk guddi gi ñu jagleel Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Démb nag nekkoon, comme ni ñu koy baaxoo di amalee saa su nekk, cérémonie officielle bi ci teewaayuk ki nga xamante ne moo di xalif général bu Ndiassane, di Serigne Cheikh Bekay Kunta. Moom nag daal di yëkkati message bu am solo jagleel ko laskan wi, ci ko ki ko jàllale di porte parole am Abdou Rahman Kunta. Serigne Abdou Rahman Kunta daal di ñëwaat ci responsabilité ak it wàllum salafiste yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi yëkkati ay kàddu ak jëfee jëmati ci kilifa diine yi. Indil na leen akuk tontu te waxit lan mooy wàllum salafiste pour ñi ko comprendrewul. Ñu déglu ci noonu ki nga xamante ne moo di porte parole Serigne Abdou Rahman Kunta foofu le ca Ndiassane.
Képp kuy dund ci Sénégal di fi yeewoo rek, sëriñ bi jaboote na la, responsabilité la ci am ci bés boo xamee ne am nga bànneex maa nga am naqar. Mu am na ñett yoo xam ne daf ko jaaxal. Benn bi moom la arab di tuddee as salafiya, ngeen di ko wax salafiste. Mu doon tur woo xam ni xam naa gaa tur bi beesul, waaye ñi ko jël ci jamono bi dañ ko xaw beesal. As salafu saalih muy ñi nga xam ne muy mag ñu baax ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu demee, taabiin yi ñëw, mooy ña ca topp. Bi ñu demee, taabii taabiin yi ñëw. Taabiin yi, ku mel ni imaam Malik ci la bokk, ku mel ni imaamu Shafii ci la bokk, ku mel ni Ahmad ibnu Hanbal ci la bokk, ku mel ni Abu Hanifa ci la bokk. Ñooñu ñeent nga xam ne ñoo ŋànk tey loolu ñu tudde ay ngër di ay yoon yoo xam ne càmbar nañu Alquran, jàngat ko ci ni ko yonent bi indee, saxaaba yi firi ko, ñu jàngat sunna bi, muy waxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di jëfam ak noppeem gu mu noppi ci jëf ju ñuy wax ak lu mu digle. Ndax sunna ñett yooyu la: yonent bi daf koy jëf, mbaa mu gis kuy jëf mu bañ ko tere, mbaa mu digle ko. Yooyu ñett bu ñu dajee ñooy tabax loolu ñu tudde sunna. Ñooñu nga xam nag ni topp nañu jeexitalu mag ñooñu, ay wàllu yu nekk ci ak xutbu, ñu war loolu ñu tudde maqaamul ihsaan, mooy dayo bi nga xam ni moom la yonent bi wax ni ku ci nekk te mu dëgg ci yow te nga jox ko àqam, boo dee jaamu Yàlla dina mel ni da nga ni jàkk ci moom. Waxin la, yëg-yëg bi ngay am ci sa xol, di ko am ci sa deret ak sa ruux, dafay mel ni gisatoo kenn ku dul Yàlla, yëgatoo kenn ku dul Yàlla. Mu wax ne nag dayo boobu nga xam ne maqaamul ihsaan lañ ko tuddee, soo demee ba lott ci loolu, na la wóor ni Yàlla ngi ni jàkk ci yow di la xool, bàyyi na la it xel, ndax foofu nga toll. Maqaamul ihsaan loolu lay firi. Am na nag lu Yàlla waxoon, nañ ko bàyyi xel. Yàlla newoon na képp koo xam ne daf ma noonoon sama wàlliyu, dëkk naa ko xeex man Yàlla, te Yàlla ku mu xeexal daan la. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba waliyu la, Alhaji Malick waliyu la, Cheikh Bou Kounta bi fi nekk waliyu la, ñeneen i kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ngànk ci Alquran ji ay waliyu lañu. Waaw, lu tax ñu leen dingat? Salafiste mooy lan? Nañu indil lan la. Ñu bàyyiloo xel mag ñi nga xam ne tey ñoo fi wutu mag ñi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Sa maam du liggéey ndono lu toll ni li mu liggéey, téye ko, def ci tarbiya ay doomu aadama, defar ci seen jikko ak seen melokaan ak seen taxawaay bu rafet. Nit jóge fenn fële, yore xalimaam, yore kàddoom, bëgg a yàq ndonoy mag ñooñu. Loolu kenn kuy.
Waru ko taxawee ci sunu kilifa.